Di wax pour di peut-être fàttali, dégg naa la nga wax ni li muy génn dafa bari, sortie yi dafa bari.
Non, waxuma sortie yi ñoo bari, dafa war a wax ak Sénégalais yi. Waxuma sortie, dama ne xam nga wax, xam nga par exemple comme li mu dem Colobane laa doon wax. Xam nga Colobane en réalité man gisuma lu tax mu dem war faa dem, man gisuma.
Pour yow war fa woon dem?
Non, gisuma utilité bi.
Lu tax?
En réalité lan lay def Colobane? Colobane dañoo war a jóge foofu. Ay ma ñun buñ naxante, Colobane dañoo war a jóge foofu noonu. Réew mi dañ ko war a defar. Nit ñi mënuñoo dëkk defar foo xamante ni soo ay depuis 70 ans ñu ne fay jaay dàll, tali bi doo ko gis. Da ngay fexe recenser ambulants yi, ut foo leen def ne waa kon waa jóg leen ñu jóg foofu, ay nit a fa dëkk nag. Loolu mënut a nekk marché, mënut a continuer. Xanaa pare wuñ pour liggéey. Léegi bu fa demee lan la fay def? Day ñëw pour wax leen damay ñëw, du ngeen fi jugee.
Am fa demee lu mu leen wax?
Dama xam lu mu fa wax.
Non, bi mu demee dafa ni moom yëgul woon loolu.
Yëguloon ni. Waaw.
Président moom moo ko woo ne ko li may dégg demal gëstu ko ñu xool lan la. Alors ñenn ñi wax nañu ni moom ak président kenn gënu leen informer Sénégal.
Waaw, mais xam nga loolu.
Donc lan moo tax muy wax ni yëgu ko? Beneen bi, ñenn ñi dañuy ñaxtu dem gi mu fa dem ak bi mu demee foofu li mu wax ni carrément yëguñu ko woon, ak la mu doon wax ambulant yi démb ak le lendemain lan li mu waxaat.
Mais Alima ñoom laa àndal. Léegi nag loolu mooy problème bi. Xam nga wax fii, wax fee, waxaat fee, yooyu déjà rek dafa am lu bëri lu muy yàq ci sa ci wax yu contradiction yooyu noonu. Mais anyway, xam nga nit moom bis bu nekk jàngale ci àdduna moom loolu laa koy wax rek, bis bu nekk jàngale. Mais li ma ci mën a wax mu leer, mu nekk lu gàtt rek, mooy dafa am ministre de l'intérieur, moom ay action yu mu def. Te moom moo fal ministre de l'intérieur. Te gis nga nag ministre de l'intérieur Tine moom, il est extraordinaire. Kooku man maa lay wax loolu. Dignité bi nekk ci waa jooju. Man kooku def naa ko profil Facebook un an ndax xam ay.
Ah bon?
Waaw, xam ay qualité am quoi. Ñoom bi ñu falee waa jooju dama ni non, ñii nag kii moom vraiment fii juumuñu quoi. Man xam naa Tine moom quoi. Tine moom dañ ko respecté parce que dañ koy topp nag, xam taxawaayam ci gendarmerie, xam fi mu jaar, parce que tey Sénégal bu jeunes yu bëri deewul tey ci affaire 2021 bi, Tine moom joué lu bëri bëri. Bu gendarmerie subiré pression, ah taxaw di xaar tiré wuñ ci kaw jeunes yi, Tine moomu la.
D'accord.
Bu doon Moussa Fall booy dee nañ bi ak loolu. Tine moomu la, ku respecté Sénégal la, ku respecté gendarmerie la. Te kenn du ko foowee, ku am personnalité la. Dama koy wax, xaw ma Tine, dama ko topp rek, yaa ko topp rek. Waxuma ko pour dara, mais dama ko wax pour respect sax au moins pour gars, pour waa kilifa googu noonu. Jean Baptiste Tine moomu noonu, suñu papa jooju. Tu vois ce que je veux dire? Ne serait-ce que ministre boo xam yaa ko fal rek mu nekk ministre de l'intérieur, nga xam ay caractère, xam personnalité am rek, am na loo xam ne balaa nga ko wax sax war nga ko xoolaat. C'est tout. Mais loolu rek war na doy. Léegi nag man Abdou Karim, sama rôle laa ne. Quand le président parle, dañ naan c'est le président qui parle. Quand Alima Ndione parle, da nga xam ne Alima Ndione mooy wax, animatrice la. Quand le général parle, dañ naan c'est le général qui parle. Quand l'activiste parle, c'est l'activiste qui parle. Est-ce que amul dégg bu baax Alima Ndione? Mënu ma fee ne man di man du ma xoolal, man activiste laa. Man bokkuma ak gars yi nga xam dañ naan ay activiste lañ. Nga xam ne ay liveur rek lañ. Wala ñu xëy yor seen làmmiñ di xalamal nit suba ba ngoon jot. Te mu wér leen wër li ñuy wax ni teguñu ko fenn, seen bànneexu bakkan kese la. Man sañuma loolu.
Wala ñu leen di fay.
Man waaw, man moo laa, man sañuma loolu. Man sañuma loolu. Man mënumaa nekk di xeex di wax ay nit di dee, may wax nit ñi di génn di xeex, après ma noppi ne patt, ma ni di woon man lii xew di xew, ma ni patt. Loolu sañuma ko parce que man bëgg naa sama julli nangu, bëgg naa sama jaamu yàlla bi nangu, bëgg naa au moins, mais parce que man dama ci am pas de responsabilité. Man dama ci am pas de responsabilité. Man dafa nekk fardeau bu diis si man. Sénégalais yi comprendre ñu, dañu jàpp ni Karim non. Maa gis benn boy mu biir ma fa, dama rêve sonn quoi. Sama copain envoyé ma ko, sama benn copain envoyé ma ko quoi, mu naan loo musul, lu mu musul gis Sénégal. Après mu boole ma si quoi, Karim Gueye nangu, Karim musul nangu affaire yooyu. Ma xam ni ils n'ont pas compris en réalité.
D'accord.
Parce que bu ñu comprendre dañu xam man nangu moo tax ma jóg sax nag. Nangu moo tax ma jóg. Man su ma noppee woon sax ñoom ci lañ waroon jaaxle ñoom. Te lii may def nii ci kanam nañ xam ni Karim lii la doon def. Waaw, parce que gisuma ba léegi ñii nekk ci yoonu tekki bu mu njaam gi nga xam ne moom la ñu tubaab bi takkoon.
Ci benn bref résumé, naka ngay évaluer 100 jours yi nga xam ne moom lañu fi def?
Non, man je suis pas satisfait.
C'est-à-dire ci wàccuk président Ousmane Sonko sur le terrain, communication bi ak population bi, wàccuk ku mel ni El Malick Ndiaye sur le terrain ci tabaski bi bi mu ñëwee ak kaar yeeg yooyu, Mabouba Diagne, ministre de l'agriculture, nekk sur le terrain. Évaluation 100 jours yi d'une manière générale.
Gis nga man en réalité dama la bëgg wax ne la man am na yu ma d'accord quoi, am na yoo xam ne d'accord ma ci bëri populisme. Te yaakaar naa ni koo xam ne yow xalaatoo woon ni yow Sénégal dina agsi fii, xalaatoo woon nañ la jox pouvoir. Am na yu bëri yoo xam ne war nga ko mën a moytu. Am na nag yu nice yi ñuy def. Diomaye, président Diomaye, dégg naa ko muy wax ak journaliste yi, am na yu mu wax yoo xam ne ànd naa ci. Mais am na parti boo xam ne am na yoo xam ne ay part de vérité la muy wax, ànd naa si. Am na yoo xam ne ànduma si. Comprendre nga? Am na yoo xam ne nee na kenn du ko chanté loo affaire yooyu mu wax, da nga xam ne kii dëgg la. Mais dafa am dañ Canal Plus. Canal Plus benn, est-ce que xam nga ni Canal Plus 35 ans ngi nii mi ngi Sénégal, xam nga 33 ans, te musuñu fay impôt.
Musuñu fay impôt.
Ah bon?
Musuñu fay impôt. Dama laaj ku la neex.
Ah bon?
Dama laajte, Canal Plus musul fay impôt.
Moom la à chaque fois ma ne booy bu ñu jógee def ay 72 heures ñu defal ko diw 72 heures, 72 heures bu ñu ko defaloon Orange, Orange jóge fi. 72 heures bu ñu demoon gëstu rek def 72 heures Orange, ñëpp jug, Orange jóge fi. Orange ne fait que bouffer les sucer le sang des Sénégalais. La France nous suce. Yow mënoo xam nga Kadhafi lan la def? Kadhafi dafa jël Guinée, jël 50 000 tonnes d'or. Def ko ay pour ay réserve monétaire. Mu ne 50 000 tonnes d'or yi pour ñun ñu am suñu xaalis bopp la ñun, pour créer banque. Pour génn ci lii ñu nekk nii. Mu ne day créer satellite. Mu ne ñun boo xoolee Afrique li muy utiliser ci satellite, ci téléphone, communication ak télé ak yooyu, li muy fay ci satellite 300 milliards la. Te satellite 200 milliards la par an, te satellite 300 milliards lay jar. Mu ne moom day jënd satellite.
Kadhafi.
Waaw. Ni ñu def Kadhafi?
Fexeel ko.
Kan moo fexeel Kadhafi? Abdoulaye Wade mii moo wor Kadhafi, lëkkaloog France, ñu dem yàq Libye. Libye gi nii ba léegi mënutul baax, mënutul baax. Kadhafi, un grand panafricain, certes que dafa teel a jot pouvoir, certes que peut-être yéex na éveillé, mais taxaw na pour Afrique. Ñu wan ginnaaw Kadhafi, rey ko. Kan moo rey Kadhafi? Ñëpp xam nañ ni Sarkozy moo rey Kadhafi, ñëpp xam nañ ko, complot France la. Ñaata yoon lañ intercepté ay avion français yoo xam ne armée française biir mu nekk biir Nigéria di wàcce ay armes wala muy dugg biir Libye? Ñaata yoon? Loolu biti la fanaan. Léegi français yooyu nga xamante ne yow français yi, ah, ñun France mayuñu dara.
Te Kadhafi am na fu mu jaar ak Te Kadhafi am na fu mu jaar ak Sarkozy. Ci côté finance.
Non, loolu kenn Mais loolu kenn waxatu ko, Sarkozy mi ngi nii.
Ci côté finance.
Dañ léegi France boobu yow moo rey sa frère Kadhafi, humilier ko, yàq Tunisie, yàq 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 Libye. Yow France xoola, yow France moo balaa sax loolu, France caaroy 44 rek, caaroy 44 rek. Union européenne, ay autorité autorité Union européenne yi nga xam ñoo nekk ay waa Italie et tout, ay premier ministre italien taxaw nañ wax carrément ne France moo nanguwul bàyyi dëkk yi mu colonisé, di sucer seen deret. CFA muy colonie franco-africaine, loolu la njëkkoon nekk de. CFA loolu lay firi, xaalis boo xam ne yow 90 % xaalis, 70 % xaalis yow moomoo ko yow. Réserve monétaire yow moomoo ko yow. Xaalis bi dañ la koy defaral yow, dañ la koy defaral, kii koy defar mën na laa tëggal lu ko neex jox la, nga jox ko li nga yor yëpp. Sa pétrole moom day ñëw jox la loolu nga jox ko, te moom machine imprimante rek, imprimante rek la yor. Xaalis bi en fait dañ ko garantir sax ak or léegi, te xaalis or moo ko doon garantir. Te yow am nga or yow, sa richesse or nga xam ni yow Kanka Moussa ca jamonoy Kanka Moussa oru Sénégal bi la ñuy utiliser ba jon yàlla tey, yow nga xam ne ay 1700 xaw ma 1100 xaw ma. Est-ce que xool nga depuis empire du Mali richesse bi nekk Sénégal? Loolu ñoom ñëpp xam nañ ko te yàgg nañ ko discours ñoom. Ñun lii dañ ko yàgg a xeex alima du tey. Léegi loolu mënuñu ñëw gis, mësuñu am dans l'histoire homme politique bu taxaw di wax wax bi réussir li dem ba nit ñi bëgg ko, mu dem ba jot pouvoir ba pare mel ni du moom, mais ñu ne ñu noppi ko. Mais loolu amul ci àdduna, du ma man loolu du ma ko noppi, sañu ma ko, sañu ma ko. Te lu ma mën def ci communication ma ne la fuural fuural, su ma romboon fuural fuural naa jël micro wax ci ñetti baat.
Mais Abdou Karim, est-ce que ni nga koy waxee nii noonu la yombee? Mooy sànq li Alima di wax.
Waaw.
Naan dafa am loo xam ne mooy vouloir am réel. Tey avant ngay dugg ci li nga xam ne moom mooy avant ngay jot réew mi, peut-être doo comprendre. Est-ce que ni nga koy waxee nii noonu la yombee? Génn ci nga def France dégage, est-ce que noonu la yombee? Génn fi tubaab yi, est-ce que noonu la yombee? Am na sénégalais yu nekk Europe, nekk foofu am fa nationalité de liggéey. Est-ce que loolu tamit xawul diis nañ fi génne tubaab yi ñoom? Est-ce que bu ñu defee noonu du indi ay ñaawoo ci ay dëkk ak dëkk?
Non, c'est que xam nga sànq frère dafa am lu la échappé kon.
Waaw.
Parce que Alima wax na même question bi, mais daf ko xaw a parce que moo gën a gàtt tuuti rek. Dama ne ko Thomas Sankara moo ñu jàng révolution, dafa réussir loolu. Xanaa Thomas Sankara yëgul woon loolu? Ñii réalité politique bi ñu wax, ban réalité politique la? Ñii li ñuy wax naan état dafa am ay secret lan la? Wala Thomas Sankara moom wérul woon? Wala Thomas Sankara malaaka la? Parce que loolu il faut ñu xoolaat ko quoi. Parce que en réalité Thomas Sankara dafa réussir loolu moom, mais daf ko réussir, ñëw teg ay affaire boobu commencé ko réussir di doxal. Léegi yow nag amul, billaay wallaay, amul kenn ku ne la mën naa gouverner te aw ma sama monnaie bopp. Yow tu n'es pas indépendant di indépendance.
Pour nga gouverner, il faut nga am sa indépendance bopp.
Boo amul sa monnaie bopp nooy gouverner? Yow seen kër sax boobu moomul sa, boo amul indépendance mënoo baax. Di nga bëgg sa doom am doom bëgg ko turee sa xarit, doo ko mën def. Seen kër rek yow boo amee sa xarit mu bëgg la nga bëgg ko, boo indépendant wul yow boo wutul doo ko turee sa xarit, parce que sa mbokk dafa obligé tudd, dafa am ko war a tuddee doom. Donc pour wax la indépendance dafa baax si doomu aadama, waxtuma laa réew.
Mais indépendance, Karim tamit nga baal ma, mais indépendance dafay ànd ak ngeen booloo, parce que les Européens dañoo booloo am benn monnaie muy euro.
Waaw.
Boo demee France, Espagne, Italie, ñoom ñoo bokk benn monnaie. C'est-à-dire ñun tamit Afrique benn dëkk kese mënul ber monnaie am, kenn ber du ñu am doole. Est-ce que tamit du ñu boole ñu lëkkaloo?
Waaw, dañu nekkoon si dañu nekkoon si, xam nga dafa am lu am ba ñëpp xam ko.
Voilà. Voilà.
Mooy dañoo bëgg Nigéria la ñu waxoon ci affaire éco bi, dañoo bëgg ñu dindi seen loxo ba mu set, na France dindi loxoom ba mu set. Comprendre nga, pays yi gën a dellu ginnaaw ci UEMOA bi mooy ñi nga xam ñoom ñoo yor franc CFA, ñoo ci gën a dellu ginnaaw. Ñoom bu ñuy cité sax dañuy wax ñoo les pays les plus pauvres. Mais attends, Maroc amul problème boobu, demal Maroc nga xool. Tunisie amul problème boobu.
Gambie gii sax ñu ngi débrouiller ak seen monnaie bopp. Léegi man dama ni, c'est quoi le problème? Yow, Yàlla dimbali na la. Africain, panafricain yëpp jóg bi nga jël pouvoir bi. Yow, diplomatie bi am Sénégal ak Sénégal, vitesse bi ñu tawee rawee Afrique, wane nañ ko ci démocratie. Ci jug dignement, jël carte électeur yi, dem démocratiquement voter, jële fi ki fi nekkoon. Mais loolu su amee, yow nga gis li xew ci sous-région bi yëpp, nga am nga Niger comme allié, am nga Mali comme allié, am nga Guinée, yeneen dëkk yi noonu, am nga yeneen dëkk yi. Mais yow, il faut en profiter. Mais yow nga mujj nga ñëw sol sa daal ne da ngay delloowaat gars yi ci bu mu njaam nga ñu nekkoon, te yow nga déclaré panafricain ba àdduna yëpp yëg ko. Loolu tamit, loolu dafa doy waar.
Lan ngay wax ñiy wax ni Diomaye, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, du moom la ñu fal comme président, mais c'est Sonko qui gouverne?
Waaw.
Lan ngay wax ñiy wax loolu?
Waaw, mais xam nga, man loolu man, parce que man dafa am lu ñu ma waxoon, man dama leen xàmmeewul.
Xàmmee wala?
Déedéet.
Et pourtant moom wax nañu ni Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye.
Loolu laay wax, moo tax ma ne xàmmeewu ma leen.
Avant muy falu.
Moo tax ma ne xàmmeewu ma leen.